Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa daa waxoon Sëñ Fallu ak Sëñ Moodu Mustafaa ne leen du ma bàyyi kenn, Sëñ Masàmba du ma magi kenn, Sëñ moo doxee bi ca la woon mu ne du ma nijaay kenn. Fii li fi ne yëfi Yàlla, ku ko wut si may sa baay di sa ndey di sa lépp, ku ko wut si jotuwuñ dara. Moo tax doomi Sëñ Tuubaa yépp jaayoon liñ am ci Sëñ Tuubaa jënd ko ak taalibe. Taalibe googu nag mënoo koo dox te royoo Seex Ibra. Waaw, waaw, ku ci dox ku ne fa ngay jaar ci moom rek. Waaw, moo tax ñu képp ku ciy dund ak taalibe gu doxul dara faaw ñu jaawale la ak moom. Loolu rek la. Sëñ Muntaxa nag loolu noonu ko waxee, moom pëseef lay dund. Bu yàggul rek ci biir koor gi, ñaari fan ci koor gi yaakaar naa ci bis boobu la. Dañoo wax mu ne ma seet naa buntu yépp, waaye gis naa ne daal dem ci sëñ bi rek kay mbir. Xasida yi nag laa gis yoon wu gaaw a gaaw, moo tax sax ma digle lii ma ci digle. Waaw, daane ma xam sëñ bi jomb na. Damay wax saa yoneen nañ ko xam, waaye xam naa ne mëneesu koo xam, waaye nañ ko dund rek. Waaw, ndax fañ ko waroon a xamee da ko weesu moom. Fam ne ñoo xam ko, ndax xelum nit ñi ci boppam Yàllaa ko sàkk te fii la ko yemale. Moo tax saa yu nit xamee lu jël àdduna rek ci ruu la ko xamee.